Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.
Omar daf man comprendre ma Mister Shake lan moo tax Omar takk ma ba tey.
Ah, kon yow, pour yow, est daf laa takk pour buzz wala?
Omar daf ma takk pour buzz parce que Mister Shake, jabar boo ko takkee da ngay waxtaan ak moom, da ngay xam lu ko neex, da ngay xam lu ko metti, da nga koy jox.
Waaw, léegi eggalil ci si sa goro bi, waaw.
Mister Shake, Sama goro yi.
Waaw.
Ba si ñu nekk Espagne, ñu nekk Paris.
Waaw.
Ñëpp dama leen di message, dama leen di woo, di leen seet ba ku nekk Amérique.
Waaw.
Ñëpp lay wër ba si ñoom ay mbokk yi ñu am Gambie.
Waaw.
Ñëpp, chaque jour ñëpp lay vocalante pour bëgg sama sëy dëgër.
Ah bon?
Man dama ne woon du ma sëyee Omar rek, ñëpp ñëpp kay.
Ah bon?
Rakki Omar bu jigéen ku mbokkal yaay, kooku sama xarit la, chaque jour dañuy wax.
Non, loolu de, loolu jafe na. Jafe na.
Sëyuma ak Omar rek de, mbokk yi ñëpp laa dee waxal, ñëpp.
Waaw, that's impressive.
Mais yaay ji moo dem ba ci biir mënuma supporter.
Waaw.
Mu wax li muy wax ba pare yemul foofu.
Waaw.
Sama deuxième am na ba ma second dugal, deuxième bi ma dugal ne na ma wax leen Omar mu fase ma.
Waaw.
Problème boobu yaay bi moo ko indi parce que ba ma wooyee wax li muy wax.
Waaw.
Si fajar bi, xaw ma si suba si.
Waaw.
Dafa am vocal yi mu def ci xale ba dëkk kër Omar.
Waaw.
Jël vocal yoo jox ko ko am wax yu ñaaw yim ci wax jëmale ko ci man.
Ah bon?
Tëkku doom ji ne déclaré na Omar guerre.
Ah bon?
Mu ngi xaar ba Omar yónnee ma man xaalis.
Ah bon?
Ne man dafa dégg ne man dama ñaan Omar 5 millions pour dem Turquie.
Ok.
Ne man dama ne Omar mu jël villa.
Waaw.
Te Omar amul loolu, moom mu ngi xaar ba Omar di jël xaalis di ko dugal ci man. Maa ngi xaarati ba Omar jël xaalis yónnee ko Ayo Balde. Te moom xamul ne Omar ba ma takkee ba tey musul maa yónnee dara. Vocal yi mu wax si wax yu tegginewul di ko jëmale ci man te may doomi jàmbur.
Non, c'est grave.
Omar jël vocal yi tegal ma ko pour ma déglu ko, tegu ko pour yàq de.
Waaw.
Daf ma doon woon moom li muy daj ne ay famem ñu ngi koy toroxal ci moom lim ma jox.
Ah bon? Waaw.
Waaw, mu déglu ma vocal yi, ma déglu ko.
Kon Omaro, li tax mu def loolu, daf la bëggoon woon ne ayo man bëgg naa la, xoolal li ma def li ma la defal yëpp, gis nga samay parents sax, samay parents.
Mais daf ma ne du ma wax. Neexul samay mbokk.
Voilà.
Buñ sañoon tey sëy ba tas, Omar gestu ne ma.
Waaw.
Bu sama sëy ak yow tasoon tey, laaj ma kan mooy njëkk a fecc.
Waaw.
Ma ne ko kan mooy njëkk a fecc, mu ne ma sama yaay. Ma ne ko allahu akbar. Nii laa ko waxee.
Laa ilaaha illallaah.
Ma ne ko allahu akbar, Omar yow lan ngay wax nii? Keroog sama rongoñ moom sax dafa jooy.
Waaw.
Ma ne ko Omar sa yaay, mu ne ma ne waa, mu déglu ma vocal yi, ma am lu ma metti. Omar wax wax sa yoo mbokk, sa yoo yaay, sa yoo papa, man ne sëyal.
Dëgg la.
Man maa la mën a teg lu la metti, wax wax ma d'accord. Mais ba ma yeewoo suba si, sama xol laaj ma xam ne mère bi dama ko respecté, dama ko bëgg, te dafa am kàddu yum jël jëmale ko ci man te xamuma.
Dëgg la.
Mu metti ma, ma vocal mère bi, saaguma ko, xasuma ko, mais dama ko ne dégg naa li nga wax, ma firndeel ko, won ko ne sa doom dafa ñëw fekk may tedd, ma yàgga am nit ñu baax ñoo xam ne duñ sax moromi Omar si lépp, mais dama fi romb ñëpp ñëw sëye Omar.
Dëgg la.
Ne mu ma jëkkëran am naa fi am na ñu bari yu ma proposé mariage yu bari na, ma bañ ne du ma sëy. Omar dafa ñëw rek ma nangul ko, xaw ma ko, Yàlla rek a xam lan la.
Dëgg la.
Yàlla lu mu bind sa jëmm ne dafay am, ala kulin al day am. Yàlla ne woon Omar sama jëkkër lay nekk, mais avant Omar am naa ñi gën a macha Allah, ñu ko ëpp macha, ñu ko sut ëpp ko ci lépp, te nangu ma leen woon sëyal.
Dëgg la, dëgg la.
Wax mère bi man may kan, fa ma jóge ak ma ne ko ba nga say mbokk bañ demee sama kër papa gis nañ lañ fa fekk, ndax man jógewu ma si famille bu mu ndóol wala baadoo la.
Waaw.
Ma wax ko la ma koy mère bi mu naqari ko, woo doom ji wax wax indil demal ñëw na sama papa bokk ci ñëpp, woo ma ne naa ko baalu àq, ma message ko, woo ko jooy baalu ko àq, ne ko man damaa bëgg sa doom, donc man du ma bëgg sa doom ba pare di la naxaral yow.
Jot na loolu yëpp.
Te fekk moom moo ma tooñ sax de.
Loolu yëpp jot nga ko def, dem nga ba baalu mère bi.
Loolu yëpp def naa ko ba barki Seydina Mohamed, woo naa ko jooy baalu ko, ne ko sama yaay nga.
Très bien.
Baal ma.
Waaw.
Maa ngi tuub, jéggal ma, te moom moo ma tooñ. Mais dama bàyyi lépp, ma jéggal ko chaque jour bu ma yow ma continuer di ko message, di waxtaan.
Dëgg la. Ayo ayo
Te maa ngi gis mu ma def ay yëf, mais topp ma ko.
Dëgg la, mais balaa ngay continuer, man li ma gis, li ma gisugum mooy ne yow ku bëgg Omaro nga.
Dama bëgg Omar.
Te li ma gis aussi mooy ne Omaro aussi, ah, dafa mel ni moom it bëgg na la, parce que bu la bëgguloon xanaa dina la may baat. Lu tax yow, pour yow Omaro mayu la baat? Boo eggalee foofu après nga tontu ci question boobu, waaw.
Ok, ma continuer si mère Mère bi.
Ci mère bi, waaw.
Sama papa daf ma waxal, woo ma, waxal ma, sëyal, sa yaay la. Lu mu la mën a def, tegal.
Waaw.
Sànnil yëpp, fàttel lépp, woo ko baalu ko, ma woo ko baalu ko ak sama tata, mooy sama jabaru papa.
Loolu kañ la? Loolu yàggul de xanaa, waaw.
Loolu deful sax 3 semaines.
Waaw.
Loolu nii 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 rek la, mooy keroog bi ma bindee ne ma Omar fase.
Ah, boobu, waaw, waaw.
Si suba si la noonu. Si guddi si la xew, si fajar bi noonu si laa bind loolu. Fekk nee naa Omar fu mu nekk nag sis naa fase ma, mais comme man saa yu ma ñaanee Omar baat day bañ. Te comme dama mosoon a bind je suis célibataire, mu naqari ko ne ma boo dugalatee naa la fase. Léegi man ma dem nag ba sës ne fu mu nekk nag j'en ai marre, damaa bëgg divorcer. Bu ma dugalatee Omar dina ma fase. Looloo tax ma dugal loolu de, pour mu fase ma.
Bi léegi interview bi tamit, yow lan nga ci jublu, interview bi ngay def ak man nii?
Loolu nag Li ma si jublu mooy damaa bëgg Omar mu fase ma.
Ah.
Maa ngi ñëw si loolu.
Waaw.
Ok, ba tey bi ma waxee ak yaay ji, baalu ko àq, sama ñoom papa woo ko vocal, bla bla bla. Chaque jour su ma yeewoo dama koy message, des fois ma message ko mu vu noppi, su ma yeewatee message du ma ko topp. Gis naa yi muy def yëpp. Comprendre nga?
Waaw.
Ay waxam yegg si na wati ci kim ci muy wax ak ki nga xam ne jabaru Omaro la woon, ay wax di dem wax di ñëw, lépp fekk ma teg sama tànk.
Waaw.
Te moom xam na, man xam naa ne am na wax yim jëmale woon jëm ci kooku bi may juste dugg si Omar.
Waaw.
Ma dëgg sama tànk bàyyi mu jàll. Ma xam ne man Omar moom gën a mën a def sama gën maa métti ndax Omar lay sëyal.
Dëgg la.
Comme léegi man Omar bi nga xam ne moo ma takk teg ma, ma nekkoon, ma nekk si projet, man dama bëggoon 14 février fekk ma Sénégal, mooy projet bi.
14 février, waaw.
Pour Saint-Valentin fekk ma Sénégal. Mooy ñun suñu projet.
C'est romantique, waaw.
Man dama ko ne woon damay ñëw balaa loolu, nga xam ne 14 février muy 14 février daf ma fay fekk, comme defaguñ lune de miel.
Waaw.
Ñoom dañoo bëggoon bu ma ñëwee ñu muur ma wala ñu xewal ma. Déjà ma ne ko wàccal naa la coono xew.
Dëgg la.
Du ma nitu bët.
Dëgg la.
Man du ma dem sa xew, ñemewu ma, ni nga may gis nii, man du ma xool nit ci biir bët.
Dëgg la.
Ñemewu ma nit yu bari, du ma dem xew. Ma ne ko ngir Yàlla léegi bàyyi leen xew bi, xaalis si xew bi am na feneen fu mu mën a dugg. Man wàccal naa la coono boobu.
Dëgg la.
Xanaa ku la defal loolu bëgg na la, bañu la, Mister Shake.
Ku bëgg ñëw, non, yow moom wane nga ne bëgg nga sëy, parce que yaa ngi nii def projet sax pour ñëw Sénégal.
Voilà.
Waaw, yow moom wane nga.
Voilà, beneen bi mooy dañ ne woon bu ma wàccee dañ may muur.
Waaw.
Ma wax sama mag, ma ne ko Omar, muur dafa metti.
Waaw.
Bu ma juste wàccee léegi Sénégal ñu muur ma, day metti, parce que foog ma teral goro, foog ma teral njëkke.
Dëgg la.
Day metti. Te dinaa génne xaalis, di nga génne, day metti. Nañ bàyyi muur, nañ ma aaba, ma sëy si, ma toog un mois, 2 mois, jënd samay bagage, ñu muur ma, mën a teral samay goro, samay njëkke. Barke Seydina Mohamed, lii laa wax Omar.
Ah, li nga wax am na sens de, am na sens de, waaw.
Lii laa wax Omar, ma ne ko léegi foog ma wàcce Gambie, dafa bëggoon ma wàcce Sénégal, coow bi bari. Ma ne ko dama am ay mbokk te bañ ñuy takk dañ demee Gambie. Comme sama papa dafa bëggoon, dafa waroon a ñib si, man sama papa fii la dëkk. Mais daan ne dafay toog xaar ba man ma wàcce Gambie, ñu yóbbu ma Sénégal ba pare, moom mu doog a dellusiwaat Suède. Dama sama papa day dem chaque 6 mois Gambie.
Dëgg la.
Ma ne ko léegi bu may ñëw demal Gambie xaar ma, ñu def fa 3 jours, après ñu àbb ma yóbbu ma Sénégal. Mais léegi comme man dama dem ba gis ne problème yi chaque jour day am, damay toog 2 jours léegi duma wax a Omar.
Ah bon?
Waaw, dañuy nekk di reyante, te moom reyantewul de, parce que moom dara safu ko déjà.
Ah bon?
Waaw, Omar dafa nekk koo xam ne Omar daf man comprendre ma, Mister Shake, lan moo tax Omar takk ma ba tey.
Ah, kon yow, pour yow, est-ce daf laa takk pour buzz wala?
Omar daf ma takk pour buzz, parce que Mister Shake, jabar boo ko takkee da ngay waxtaan ak moom, da ngay xam lu ko neex, da ngay xam lu ko metti, da nga koy jox temps.
Dëgg la.
Jabar da nga koy yor.
Dëgg la.
Waaw, ok, léegi man bu fekkee Omar joxuma temps, man du ma waxtaan ak Omar. Omar chaque jour mu baalu ma àq.
Waaw.
Ah. Omar chaque jour mu ne ma dinaa la yónnee xaalis pour sa préparer ñëw Sénégal. Omar léegi la war si diggante jëkkër ak jabar yëpp defuloo ko, yaa ngi taxawaalu suba, yaa ngi taxawaalu guddi.
Dëgg la.
Léegi loolu kooku, est-ce que loolu jabar, loolu sëy la?
Comprendre naa fi nga waxee, mais Omaro fu mu dëkk moom, dafa am këram wala dafa loué fenn?
Non, day loué.
Ah, kon moom mi ngi fay appartement am ba pare di fayal yaayam appartement aussi, waaw.
Mu ngi fayal yaayam, di fayal papaam, di fayal boppam, di fayal nee na keneen. Di dimbale sëram aussi.
I mais loolu.
Léegi kooku nag nga mën a yoree jabar?
Ah waaw, moo tax ma lay laaj, est-ce que yaay ji ba mu lay wax aussi waxu la dëgg? Parce que yaay ji tamit li mu la wax, booy xool li mu la wax am na sens de, parce que dafa ne la kii bu ne la ne boo ñëwee fii da lay utal visa, da lay nax, parce que yaay ji xam na ne.
Villa.
Ah, est-ce que yaay ji foofu yow jéemu la woon save tamit?
Mais villa bi man proposé wu ma ko Omar.
Yow boo ñëwoon Sénégal ñaata Boo ñëwoon foofu ñaata nga fa naroon toog?
Bagage.
Pour nga toog fa ay 6 months yooyu wala?
Non, 6 months dafa tuuti. Omar dafa bëggoon ma ñëw toog fa sëy si.
I
Ma bëggee tukki si, ñëw tukki si.
Te yow d'accord nga?
Comme man damay commerce.
Waaw.
Man damay commerce, ma ne ko ne. Pourquoi pas, sama jëkkër la, daf ma takk si sunna ak farata. Pourquoi pas?
Très bien, très bien, very good. Jour mariage bi amoon ngeen problème?
Omar, defuñ 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Jour mariage bi amoon ngeen problème?
Omar, defuñ 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Ah, defuñ.
Lii moom ma metti si Omar, Mister Shake, pas ñu lay utiliser.
D'accord, waaw, ayow tegal sa baaraam foofu.
Muy Omar du toog, Omar day dox ba fajar. Omar lu waaye war a wax moo koy wax, fu waaye war a dem Omar moo koy dem, moo koy demal. Omar nekkiwul dara lu nekk ci télé gi di lëmbal di def fii fi manqué.
Ah bon? Ah, yow yaay première dame.
Maay aawoom, waaw.
Waaw, ayo ayo awo Omaro. Waaw, léegi ah, loolu neex na de. Ayo awo Omaro.
Ci bay waay.
Ayo awo Omaro.
Ci bay waay.
Soppe Serigne Babacar la. Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.